Spécialu président bi muy démissionné. Lim ko njëkk a wax mooy bàyyil pexe.
Ah, Abdou Aziz Diop.
Voilà, ma koy nuyu au passage. Loolu mu wax te mu doon conseiller spécial président ay at. Du ñàkk ne am na fu mu ko teg. Laaj boobu ñun tam dañ koy laaj, ndax réew ay pexe moo ko yor. Ñii dañu bokk yaakaar, mais ñun est-ce que waruñu bokk yéene pour defar suñu réew? War est-ce que à 3 mois de bi mu war a jógee au pouvoir, parce que nañu waxante dëgg. Président de la République Macky Sall, 3 mois moo ko fi dese. Parce que ñu ngi novembre. Décembre, novembre daanaka xaaj na. Décembre, janvier, février mooy élection yi. Waaw, lu fi jar yenn yi? Élection dañu jëm. Bul fàtte ne 2011 Karim Wade du fi nekk candidat. Moo taxoon yëf yi yëngu. Waaw, dañ ko fàtte. Sénégalais yi itam nañu am fulla, am fayda.
Mooy.
Moo di du lu xew ma riirandoo nga topp ca. Da ngay taxaw seetlu quand même li fi jaar yëpp fii la ñu fekk. Comme neewoon nañu léegi démocratie la ñu bëgg. Ñëpp génn ci mbedd mi 23 juin, ñëpp ne lii bu mu fi amati. Waaw, lu tax ñuy seetaan muy amati? Maanaam am ñoo xam ne dañuy tëral ay pexe pour tere ñii ñu nekk candidat, tànn ñi nga xam ne ñii ñoom la ñu bëgg ñu nekk candidat.
Noo jàppee noonu lañ ko war a fajee?
Liñ ko moo di ñu dundal démocratie. Mais dundal démocratie moo di ni ma la ko waxee. Juge yi mot juge. Assemblée nationale, député yi mot député. Maanaam maam Abdou waxoon na leen. Suñ la indilee loi, xool ko ndax lan lay jural réew mi. Maam Abdou waxoon na doole yi leen Yàlla dénk, bàyyi leen di ko dóor ci kaw nit ñi. Ñun dañuy fàtte walla? Nañu seetaat suñu bopp. Mooy li ma la wax, loolu man am naa ci responsabilité, yow am nga ci responsabilité. Sénégal dafa mel ni jikkook naafeq daf fi jël am ampleur boo xam ni bi waru ko woon am. Muzabzabina haulaai wa ila haulaai, maanaam du ma choisir, man daal nii laay def. Lu ma arrangé ma dem ca, lu ma arrangé wul ma maandu ca. Gis nga loolu, ku ci nekk ci ñun su duggee biir bàmmeelam dana ko rëccu.
Loo bëgg wax, Sénat bi niñ ko tabbee jaarul yoon.
Non,
Ousmane ñàkk a jot ay fiche am jaarul yoon.
Sénat Sénat bi ni ñu ko changé nii.
Ca la ñuy waaw.
Donte ne su même su jaaree yoon rafetul. Xam nga dafa am lu dagan, am lu araan, am lu seexlu. Bu ci nekk dafa am fu mu taxaw. Gis nga droit bi ñuy wax nii. Soo gisee droit yenn saa yi droit dëng, li koy waral mooy su doon droit benn droit la, mais doo am 100 avocat.
C'est clair.
Pourtant ku ci nekk ci ñoom droit ngay wax. Da ngay wax droit, teg ko ci ay texte, ñëw ci kanamu juge bu jàng li ngeen jàng. Mu atte ne nang nii laay atte, te pourtant day dal ci kaw ñëpp. Kon droit mën na wuteeg dëgg. Attention, procédure yi, ki la gën a xereñ ci ni muy tëggee procédure am, wekk ko ci ay articles yoo xam ni moom moo la ëpp xel ba wuti ko. Ñëw teg, mën na laa daan fekk yaa am dëgg. Noonu la àdduna bi tëddee. Mais loolu la ñu donn ci tubaab yi. Waroon nañ nag mën a pondérer loolu ak fit. Juge day am fit. Juge kenn yilifu ko gannaaw Yàlla. Moo tax sax ci yenn instance yi dañuy inamovible, dañ leen di may nga toog, kenn mënu laa teggi. Encore que léegi nag ci ñuy Sénat bi nii, pour rester dans l'actualité, ak ay citoyens jóg nañu. Ndiaga Sylla, expert électoral, ak yeneen société, nañu def seen rôle.
Attaquer décret bi.
Oh, nañ ko dem attaquer kay. Pour lan? Pour lan?
Malgré que ñoom ñuy war a prêter serment lundi.
Amee suñu prêter serment itam, voie de recours. Gis nga démocratie. Démocratie dafa compliqué. Démocratie ay démocrate ñoo koy doxal. Même su am na amul loo xam ne lii c'est irréversible. Suñu demee ba teg ci yoonu droit mu ñu dem ñu topp ko ba cour de suprême, cour de cassation, suñ daanoo foofu yëpp, ku nekk ñëwaat toog. Mais nañ ko topp. Société bi dafa am ku nekk da nga am rôle boo war a dox. Man loolu laa gëm. Te yaakaar naa ne fii ñu toll, fii Sénégal toll, suñu bëggee defar ëllëgam pour suñuy doom ak suñuy sët, nañu taxawaat taxawaay bu bees.
Wante ñu bëri dañu dem ba mujj croiser les bras, ku nekk di toppatoo sa intérêt bopp. Naa fexe nu mu amee as kër, naa fexe bu mu amee as oto, su ma amee ma dem tabax gannaaw sali fële, week-end su jotee ma buub sama njaboot toog foofu, de temps en temps ma xool YouTube, mais lii réew mi di dox intéressé wu. Mais bés day ñëw. Bés day ñëw, daay gi du bàyyi sa kër. Loolu lay wax.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mais ki ngeen di wax nii naan oui, président Macky Sall dese na ko fi quelques mois, moom moo war a, mais moom daf leen wax barki démb boo jaay de, moom dafa am code d'honneur, am na lu mu jomb, lu mu dul def. Lu waral acte bu muy posé rek ngeen jàpp ni.
Déedéet, bokk na ci code. Non, man dama, non, non, non. Man, attention, man dama ne comme code d'honneur am boobu. Nee na day bàyyi. Pour man bàyyi na.
Bàyyi na kay.
Waaw, c'est fini.
Code d'honneur boobu mënut a yegg ba ci tey tabbinu ci Sénat ngeen jàpp ni ah wala même ragal bi ngeen ragal ni processus électoral bi biaisé na ko.
Non, Non.
Xëy na ci organisation mën naa dem ba bàyyi fi kim fi tànn.
Ma ni C'est que amul cëru Amul cëru tànnal ñu kuy nekk président.
ci tànk yooyu la ne. ci lu jaar yoon.
Am na cëru tànn kan mooy candidat wu majorité am. Loolu am na cëram. Loolu am na ci cëram. Parce que quand même, il faut pas aller vite en besogne. Il a moom président de parti la. Su fekkonte ne démocratie dëkk la ñuy dund, te loolu defe naa assises yi waxoon nañ ko. Képp ku fi nekkati président, da ngay démissionner sa bopp parti. Munoo nekk sa président wu parti, nekk président wu Sénégal, parce que soo desee président parti da nga far. Munoo yilifaale ñeneen ñi nga xam ne ñi non, da ngay jël hauteur. Soo defee ak sa parti ba yëg toog, na nga jombal sa bopp par parloo. Da ngay génn sa parti, des président de la République, yilif ñu ñi ñëpp. Mais su fekkente ne saa yoo defee dara ñu njort ne sa parti moo tax nga koy def, loolu moo ñu indil problème. C'est un problème.
Kon war nañoo tàggoog état parti.
Mais bien sûr, fii réew mi toll depuis bi ñuy xeex at yi yëpp, waroon nañu passé fii, mais dafa mel ni at yi dañ dellu gannaaw. Alors moom am na droit tànn ku ko neex ci parti am. Ci procédure yi mu tànn.
Te tànn na ko muy Amadou Ba.
Kartam nee na ko, parti am nee na ko ñoo la jox carte blanche. Tànn na ki mu bëgg. Bisimilah, kooku moom moo war a def face aux Sénégalais, laaj raaya réew mi. Ils sont libres. Man awma ci benn jugement de valeur bu may def. Loolu moom c'est ñoom ñoo xam.
Seen cëggalu guy la.
Loolu ñoom ñoo xam. Léegi nag, entre président sortant bu tànn candidat am ak nga nekkaat président de la République, liggéey bu bëri la.
On est d'accord, mais lu waral kon ngeen suspicion yeeg ragal bi ba ngeen naan waaw bum ñu fi tànnal?
Déedéet, déedéet.
Lu waral bum ñu fi tànnal président?
Non, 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 bokkuma ci ñuy xalaat loolu. Déedéet, déedéet. Am na droit tànn candidat am. Candidat la tànn gum, tànnul président.
Waaw, mais sànq sa biir wax loolu nga wax mu ne mën na tànn candidat, d'accord, loolu moom droit am la.
Waaw.
Waaye bu mu ñu fi tànnal.
Non.
Ku ko wutu.
Amul, non, amul. Non, mënu ko. Dama la ne mënu ko. Candidat am la am, candidat am boobu ak yeneen candidat yëpp ñoo yem cër. Par contre am na avantage yu ñu ko jox, yoo xam ni waruñ ko woon nangul. Parce que nga doon candidat, des premier ministre à 3 mois des élections, di def ay tournée économique, mu mel ni campagne déguisée. Démocrate du def loolu. Man loolu laa wax. Démocrate du def loolu. Mais comme nag ku nekk ak sa ku nekk ak sa bàmmeel. Mais démocrate war na jombal boppam yenn yi. Comme tabb nañ ma, man premier ministre la, sama parti tabb na ma comme candidat, dama war a démissionner ci lépp loo xam ni di dafa jege nguur gi, ma dem xeex, dugg ci àll bi ak mes moyens comme tous les autres candidats, comme tous les autres candidats. Loolu mooy yoon. En tout cas su dul yoon itam mooy li gën a rafet.
Mooy li gën a rafet. Alors buñ desee ci sympathisant bi nga doon ci ni Ousmane gisee réew mi ak li mu proposé, tax ba nga jàpp ni daje ngeen ci li tegewagum ci kawam. Sànq wax naa la jotagul fiche mi, ñu ne dañuy attaquer décret bi samp Sénat beeg ña war a dem boole koog le 17 ñu ngi koy xaar Ousmane Sonko ca cour de justice bu CEDEAO, ca cour suprême chambre administrative bi, ci li nga xamante ne moom moo aju ci décision ba bàyyee ko woon ci Ziguinchor. Yooyu yëpp ci kawam te li des bëreetul. Jàpp nga ni dana ca
Xam nga wax day leer. Man su ma la nee naa la sànq bi ma lay énumérer li tax ma ànd, ma am sympathie pour li Pastef di doxal. Te nee naa la duma membre Pastef. Duma membre benn parti Sénégal. C'est parce que ñoom li ñuy wax la laa doon wax depuis bi ma amee 20 ans. Indépendance.
Politique, indépendance économique, panafricanisme, lutte contre la corruption, éthique républicaine, démocratie, mais valeur yooyu laa gëm. Mais ñi koy wax, est-ce que ñu ngi koy dundal? Nañ ko dundal. Maanaam tey ci li ñu gësagum, tuuma yi ñu ko teg yëpp, benn par benn mu ngi daal. Suñu la attelee fii, nga dem CEDEAO ak mu atte neneen. Nga donc ci wàllu droit gaa, avocat yi ñu ngi liggéey, mais saa yu ñu leen daanee itam, état li ñuy wax état Sénégal du nangu cëru ki nga xam ni kii yoon bi nga xam ni bi ñun ñoo paraphé ay accords internationaux. Jox na ko ko. Loolu de lu ñuul la ci soow bi, na ko yenn na ko na ci sénégalais yi wax.
Loolu noo ko comprendre?
Mënuma ko comprendre, aussi simple que ça. Mënuma comprendre. Moo tax ma lay ne
Que lu jëm ci Ousmane Sonko, saa yu amee dara.
Moo tax ma lay ne. Moo tax ma lay ne, man damay moytu ñu singulariser wax bi, parce que li ko dal tey mën na dal keneen ëllëg. Ah oui, su fekkente ne bàyyi nañu mu jàll ne benn candidat opposition mën nañu seetaan, te loolu waa opposition bi yëpp laay waxal. Parce que yëf bi système la boo xam ni ñëpp a ci war a wax. Su fekkente ne seetaan nañ ñuy isolé benn par benn candidat, génn la Assemblée nationale alors qu'il est député. Nga bëgg a ñëw defaat candidature, ñu fexe ba liste officielle Yewwi bi ñu éliminer ko ci ay pexe. Malgré tout nga dem campagne ci sa barke la 80 députés dugg assemblée, lu mosul am Sénégal. Waaw, loolu duñ ci wax. Man de man.
Ay jàngat la ci yow.
Ah, pour man. Ah déet, je constate. Kii dañ ko radier. Waaw am déet? Dañ ko radier. Biñ ko radier ba pare, peuple sénégalais embauché ko, def ko assemblée.
2017.
Ah, loolu kenn mu ci dara. Xam nga radier nga nit, yaa moom exécutif. Dàq naa la sama fonction publique.
Un an après, il est devenu député.
Très bien. Mu ne pat dugg ci dëkk bi. Sénégalais yi jox ko bopp, à tort ou à raison, sénégalais yi bëgg nañ ko. Dugal ko Assemblée nationale. Mu dugg Assemblée nationale, législature boobu ñëpp a ngi dégg ay intervention mu ngi ci. Léegi VAR am na. Intervention yi mu daan def, yenu naa maanaa wala yenuwul maanaa? En tout cas, toujours est-il que ba législature bi jeexee, mu bëgg a présenté waat, pexe yu nekk ñu def ko pour mu bañ a présenté wu. Malgré tout présenté wu.
Bokk ci juróom.
Mu dugg ci àll bi nag, dugal 80 députés Assemblée nationale ak sa coalition. Ay pexe doxati pour tas coalition bi. Ñun du quand même du ñuy dof. Xam nañ ne lekketu neen naxul bëy.
Naxul di bëy.
Waaw, donc li fi xew yépp am na luñ ci mën a wax ci zahir bi, mais ci baatin bi dañ ciy maandu. Ndax loo mënul firndeel, mais sa xel su ci teeyee da nga koy wax.
Lu sa xel.
Nañu dellu ci dundalaat démocratie Sénégal fa mu waroon a tollu. Maa di acteurs yépp dañu am cër ci constitution bi. Pouvoir dafa am cër, opposition dafa am cër. Opposition bi dafa am opposition boo xam ni opposition parlementaire la. Dafa am cër. Mais ñaata dép yoon la ñu gis élu député ñu ne la niib dugal ci kaso bi? Te ngay député, takk drapeau Sénégal, ñu war la jox cër boobu. Mais su fekkente ne pour daganal yenn pexe yi, il faut que ñu fent histoire ne islamiste nga wala salafiste nga wala nangam, jiiñ la loo xam ni day tiital nit ñi. Mais nañ ko gëstu. Waaw, nañ ko gëstu. Man pour man loolu laa wax, nañ ko gëstu. Man dooma ne rek nit islamiste la ma gëm la, parce que man pour man mënumaa xeeb ku ñu ne islamiste nga. Su fekkente ne li nga gëm mooy ashhadu an la ilaha illa Allah, du ma topp ci ku la mbamb rek ma mbamb la, damay teey. Su fekkente ne dañ jàpp ci ñoom ay armes, nañ ko génne.